Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen màggal ca kaw ci bés bu màgg bi, bés bu sell bi, bés bi nga xam ne kenn bëggul ko di ko fàttaliku, waaye lu mënul ñàkk la, ndax Yàlla kat dafa bindi dee comme nu mu bindee dund, maanaam dafa amal dee comme nu mu amalee dund. Amaana sax du dee, da di dellu, ndax képp ku fi ñëw am na foo jógee ñëw fi. Kon soo fi jógewee da ngaa dellu ci sa borom. Sëriñ Modou mag di ibnu Cheikh Moussa Cissé, waaye di taalibeeb Cheikh Moussa Cissé, nekkoon koo xamante ni ci waar wi, waxuma la sax lu mu liggéey ci saahir, waaye lu mu liggéey ci baatin, def ko ci boppam, def ko ci njabootam, kenn dafa xamul lu mu toll. Looloo waral tey bés bi du mun ñàkk mukk ñu di ko màggal suñu diir dund. Saa su jotee rek danañ ko màggal comme nii ñu ko defee, ndax li mu def ci ñun, waaw, li mu def ci ñëpp day xam naa ko sakka man mii sax day am na lu rëy lu mu def ci man ci maxrifatu billaahi, xam Yàlla. Ndax Yàlla xam na ne day diir bi ma nekk fii ci kër gi, bés bu Yàlla sàkk moom da daan woor, waaye saa su dogee ba ñëw fii dafay yónni ci xale yi kenn dem leen ol ma Insa, ma daal di ñëw. Su ma ñëwul moom du xew lu mukk. Su ñu suur naa daf naan woo leen ko mu ñëw. Su ma ñëwee lu ma regg regg dinaa lekk ngir bëgg lu ko neex, te moom it ngir mu am lu ko neex foofu mu gis ma ma lekk. Ñu daan waxtaan nag, waaw, mu di ma wax ci boppam lu bari, waaye nag ci biir dundam rek may jàng ci moom lu bari. Dund boobu noonu ma gis ci moom tax na man ma am dund boo xam ne Yàlla rek laa ciy sant ak moom, muy tawhid bu set boo xam ne lu ma ci am rek ci moom laa ko jëlee. Looloo waral nag tey bés bi comme Allahu bi ma ooyee wax ma ne ñu mu ngi jege si, ma ne ko ak saa ñun ñëpp danañ teew. Liñ ma xamal nag ñoom njabootu Cheikh Modou Cissé yi, bopp bi di Allahu mii, mooy cant gi lu mën a doon ñoom ñu ngi koy santee Cheikh Alhaji Keba Cissé, moom mi nga xamante ni moo leen jàppandalal lépp, ndax mënoon leen a jël bés bi tey ne daaru lañ koy taxawalee, waaye da leen caa déglu ne lu ngeen ko bëggee rek ngeen defee ko ko. Njiit nag noonu lay mel. Waaw, njiit day su matee njiit day bayee kenn ku nekk boppam, bayee nit ku nekk xalaatam, bayee nit ku nekk bëgg-bëggam. Ku defee kon yéen ni ngeen ko bëggee, moom Cheikh Alhaji Keba Cissé noonu la ko defee, noonu la ko àndee ak yéen. Ñoom ñëpp ñi ngi ànd di wax ne Cheikh Alhaji Keba Cissé yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér. Lañ fi doon soxlaa Cheikh Modou mu nekk fi, moom day yàlla na matale lépp ci dundam bi. Ñun mbooleem doomu Cheikh Moussa Cissé yi, Cheikh Adama Cissé, waa kër gi di Cheikh, waa këru Cheikh Modou Cissé, Allahu ñi ko féetee mag ba ñi ko féetee rek ñëpp ñi ngi ànd di la sant yow Cheikh Adama, di sant Cheikh Modou Sakhir Cissé, yow it mbooleem njabootu Cheikh Modou gi ñoo ngi lay sant di la gërëm. Gis nañu sa bëgg Yàlla, sa bëgg yonent bi, waaye sa bëgg Serigne Touba, sa bëgg Cheikh Moussa, sa bëgg maxrifa, sa bëgg xam Yàlla, sa bëgg àgg ci Yàlla, sa bëgg doon Yàlla, Yàlla nga xamante ni lépp loo xamante ni day wuyoo lenn Yàlla rek yow yaa nga ca.
Di ci wax, di ci def, waaye di ci ànd ak mboolem ku ci yëngatu, rawatina njabootu Seex Modou gi. Sëñ Modou day moom ñun fii ci kër gi ci tawhid rek la ñu yar. Tawhid bi ko Cheikh Moussa yaree, ñun day moom la ñu yaree. Waaw, saa suñu àndaan ci otoom, ndax mos nañ fee ànd di dem kër Cheikh Kandji, maa ngi moom ba nit ñu àggee kër Cheikh Kandji ci xam-xam bi rek la ñuy waxtaan. Heure bu ñu toogee fii it ci xam-xam bi rek la ñuy waxtaan. Waaw, daan na wax it ne yow mi naan Yàlla rek fi ne ba tax ngay def lu la neex. Waaw, mu ne xanaa waxoon ne Yàlla rek fi ne, kon seetal li neex Yàlla nga di ko def. Loolu dégg Yàlla moo ko waral. Waaw, c'est loolu déggam Yàlla moo ko waral, ndax moom day dàq gi nga xamante ni laa ilaha illallah bi mu doon tarbiya dàqoon na ko. Loolu laa ilaha illallah dàqoon moom day ci biir dundam ci saxal Allahu mosu koo saxalal, moom mosu koo saxalaat. Moom ci dundam gi lépp dafa dàq lépp lu Yàlla dàq, saxal li nga xam ne moom la Yàlla saxal. Te Yàlla lu dul moom dàq na ko, saxal boppam. Kon moom it lu dul Yàlla moom dàqoon na ko, saxal Yàlla. Ci lii la nekkoon ak ñun guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Waaw, jàngal nañu nag, xàllal nañu yoon woo xam ne ni maanaam foo ko natt ci yoon wu gudd, yoon wu leer wees na ko, muy yoonu saahir ak yoonu baatin. Yoonu saahir bi mooy liggéey. Lépp loo xamante ni alal la, dërëm la bu bokkul ci sa liggéey, ci sa alal, génne ko. Moom loolu jàngal nañu ko. Liggéey leen te bu leen yàq. Nee na soo dee liggéey ca la ngay liggéey, lépp lu ci jógee delloo ko ca liggéey bi, Yàlla dana ko barkeel. Loolu man moo ma ko wax, te loolu ba tey nii, bés bi tey, heure bi, ci loolu laa nekk di ci góorgóorlu. Yoon bi mu ñu xàllal ci baatin muy yoonu tawxiid, nee na lépp loo xamante ni maanaam sa jëmm ji juddoowu ko, Yàlla soxlawu ko ci sa jëmm ji. Nekkul ne kon li ngay bëgg ci àdduna da nga koy uti mu mel ni téere wala saafara wala lu mën a doon di ko def sa téere ji, sa yaram bi. Nee na loolu nekkul ne moom moo lay may, ndax ñëwee woo ko. Mu ne it sa ruux gi dafa set wecc ba ngay judd, lenn lu dul sa ruux gi, lu dul ruux gi rek ñëwewul ci, ñëwul ci ruux gi. Nee na kon nam ñëwee woon bàyyee ko ko, nam ñëwee woon bàyyee ko noonu. Sëñ Modou nee na tawxiid mooy bàyyee sa bopp Yàlla. Sëñ Modou nee na tawxiid mooy bàyyee ndëkku, bàyyee ndëkku. Nee na bàyyee ndëkku nag, lenn lu nekk ci àdduna looy xool ak jàngal na la ko. Asamaan si day dafa bàyyeeku, suuf si de dafa bàyyeeku, lépp lu fi nekk, garab yi lépp a bàyyeeku. Kon ñun it nañ leen bàyyeeku, ndax moom bàyyeeku boobu rek la doon wax. Bàyyeeku ci ngir Yàlla, saxal Yàlla, nekk fi mu mel ni nekkoo fi. Sa wax du sa wax, sa jëf du sa jëf, sa dégg du sa dégg, sa jàpp, sa dox, sa dara du yow. Sa lépp da nga koy jël delloo Yàlla. Loolu moom mu jàngal nañu ko tey, ñun loolu la ñuy dund. Waaw, damay faral di wax nag man ci sama waxu bopp ne àddina day Yàlla la, àllaaxira it Yàlla la. Ndax àddina dañ koy tuddee guddi gi ak bëccëg gi. Guddi gi ak bëccëg gi du lëndëm bi ak leer gi, déedéet. Guddi ak bëccëg mooy yeewu ak nelaw, mooy yeewu ak nelaw. Xakk saa li yeewu ak nelaw, benn bi bi nga xamante ni mooy yeewu moom dafa taxawee àdduna, nelaw dafa taxawee àllaaxira. Moo tax ma ne may wax ne ñi fi jógee dem fa ñu nekk soriwul. Sëñ Modou fa mu nekk soriwul, Cheikh Moussa fa mu nekk soriwul. Képp ko am ràññale ci Yàlla xam nga loolu, ndax gëmmentul nelaw la, sukuraat dee fi la gëmmentu jëlee xam nga ko, waaye fi mu la yóbbu xamoo ko ci biir nelaw yi. Waaw, gëmmentu nga, nelaw nga, nelaw yooyu noonu fa mu nekk, ñi dee jaar ci sukuraat foofu la ñu nekk. Ndax kuy nelaw tëw a yeew, kuy nelaw tëw a yeew, kuy nelaw tëw a yeew, nelaw yi amul yeew, barsàq la, yomal xiyam la. Kon ñi dee fa ñu nekk soriwul, mu ngi ci biir ñun suñu nelaw. Waaw, maa ngi koy waxtaanee ak ñenn ci taalib yi ne ñun dey si taalibi Cheikh Moussa yi, ñun dey suñu xel dafa dal, ndax xam gi ñu xam Yàlla, xam ay mbiram. Waaw, xam gi ñu xam Yàlla, xam ay mbiram, dalal na suñu xel bu baax a baax. Ndax li ëpp ci nit ñi tey ñu ngi jaaxle ci yomal xiyaam, ñu ngi jaaxle ci bés penc, ñu ngi jaaxle ëllëg ci seeni atte yi ci seen diggante ak seen borom. Waaye ñun de loolu jaaxaluñu. Li tax jaaxaluñu mooy ña nekk barsàq fa ñu, ñun dañuy nelaw dem fa, ñoom ña nga fa. Ñun heure bu saa suñu tëddee di nelaw, ña nga foofu. Waaw, nee naa leen nelaw dee la.
Fa la nelaw di yóbbu, foofu la dee yóbbu ñi dem. Saa suñu tëddee di dallu, ñun fa ñuy nekk noonee, ñoom ñi dee fa la ñu nekk. Li ñu wutale mooy ñun dañuy delsiwaat, ñoom dañoo yem, dañoo toog. Wallahi billahi benn la. Waaw, fitna nag amu ci. Yenn saa yi nag nga gént, gént gi neex ba xëy nekk ci naqar, wala nga gént gi naqadi ba xëy nekk ci neex. Noonu rek lay demee. Waaw, noonu rek lay demee. Yàlla danañu dimbale ndax mi ngi ci ñun. Te it kenn ku nekk moo la gën a bëgg sa bopp. Amul lum la gën a bëgg ci loo moom. Moo la gën a bëgg sa bopp, gën laa bëgg lépp loo moom. Yaramu sedd wi ngay ñaan moo ko gën a bëgg ci yow. Te loolu rek lay sàkku moom Yàlla. Kon nañ dalal sunu xel ci xam ne su fekkee Yàlla rek ci des, jàmm rek la ñuy am. Biñ fi nekkee ba léegi, maanaam bi ñu sosoo, yaa mooy li seex bi ne xalam leen ca ba ngeen da toqantal. Ba bii ñu toll nii, ba heure bii nii, ba sànq nii, amuñu dara lu ñu métti, amuñu dara lu ñu yëg, benn saf-saf. Xanaa ni àddina di doxee, loolu moom kenn muccu si. Sëriñ Bamba ku ne xam na ne ku Yàlla bëgg la, ku Yàlla teral la, ak mbooleem yonentu yi, ak mbooleem xutbi ak xawsi yi, waaye saf-safu àddina yii nii nga xam ne mooy traversé nit ñi, ñoom ñëpp kenn ku nekk dal na la. Kon loolu mënul ñàkk. Waaye nag li nga xam ne moom lañ tuddee àjjana wala sawara, safara see ñun de duñ ca dem. Mooy li may faral di wax mbokk taalibe yi, njàmme ak taalibe mi ba àjjana rek. Waaw, waaw, ñun dañuy yendu ci àdduna, waaye àllaaxira la ñuy fanaani bés bu Yàlla sàkk. Nee naa àdduna kenn du fi yendu, àdduna kenn du fi fanaan. Àdduna yendookaay la. Képp ku tëdd di nelaw, képp kuy nelaw, jàppal ne fa nga ne yowmal xiyaam la, foofu du fii, da nga fay jógee nag dellusiwaat liggéey. Waaye nag soo sonnee delluwaat, dellu boobu ñu tuddee nelaw du nelaw, loolu dee la. Dee googu nag da amaan na yeewu, am na yu amul yeewu, mooy ñi dem, ku mel ni Sëñ Modou tey. Waaw, te loolu may wax noonu, loolu dëgg la, lu ñuy saxal la, loolu dëgg la. Waaw, te li ñu ko may mooy xam gi ñu xam Yàlla, xam ne Yàlla aji dund la, du aju dee. Yàlla du dee mukk te mënul nekk ci ñun, loolu di dee di am ci ñun. Te it Allahu njàmme danoon képp ku ko gisul ci say bët la, waaye mi ngi na fang moom Allahu. Leer gaa ngi fi, jëmm jaa ngi fi, tur baa ngi fi. Leer gi mooy lépp loo xamante ni ñu ngi koy gis, mi ngi nii, ñu ngi koy gis. Waaw, ndax kenn ku nekk ci ñun sa diggante ak sa morom Yàlla rek ci ne. Kon kenn ku nekk ci ñun war naa xam ne diggante moom ak boppam kenn mënu cee jaar. Ndax su fekkee ne moo nekk ci diggante yi, kenn ku nekk li la gën a jege kay moom la. Moo la gën a jege sa xefu bët yi. Waaw, leer Allahu sa bët yi nii tappiwu na ak moom. Leer gi moo gën a jege sa xefi bët yi, lu leer la. Leer gi, jëmm ji, tur bi. Jëmm ji mooy miim haa miim dell, jëmmi doomu aadama yëpp, tur baa ngi ci kawam. Waaw, loolu Cheikh Moussa leeral ñu ko, mu leer naññ ci ñun, ñu xam ne kon loolu mënoo koo xam ba pare doon dégg ci Alxuraan ne Yàlla day ku bëgg boppam la, Yàlla day ku bëgg yonentam la. Nga ne kon fitnaa ngi ci diggante boobu, ndax lu dul Allahu Muhammad dafa amul di. Loolu dëgg la. Xam Yàlla du mos a doon lu dul xam sa bopp. Xam sa bopp du mos a doon lu dul sa ruux ak sa jëmm. Loo am leneen lu dul loolu, loo am leneen, ndax Yàlla la fa jógee moo mën a wax la fa ne. La jógee ci Yàlla moo mën a wax Yàlla, te lu jógee ci Yàlla mooy ñun. Mooy li may wax rek, naas ak naas bi ñu jàng ci Alxuraan mooy nit. Soo ubbee téere bi doo fekk tànk, doo fa fekk loxo, doo fa fekk bopp. Soo bëggee gis nit ku am tànk ak ay loxo, mooy nit ki sa bopp ngay xool, mbaa nga xool sa morom. Kon Alxuraan bi Yàllay wax ci naas boobu, loolu nit la. Asamaan ndax nu ko saalika, di nga ko jàng ci biir Alxuraan. Suuf di nga ko jàng ci biir Alxuraan. Safara di nga ko jàng ci Alxuraan. Ndox da nga koy jàng ci Alxuraan. Waaye loo ci soxla da ngay tëj téere bi dem uti ko. Kon yooyu mooy Alxuraan. Alxuraan du lu ñuy jàng ci téere bi. Alxuraan mooy àdduna ak alaaxira, lépp a ngi ci biiram. Waaw, Yàlla lii nag mbindum arab la, mbind la moo xamante ni bind nañ ko ngir jàngalee ko. Waaye nag bokkul ak jëmmi Alxuraan ji. Jëmmi Alxuraan ji mooy ñun kenn ku nekk war nga ko jéem a yëg ci sa bopp. Njàmme nee na ku ko yëg ci sa bopp, mu ne ah, mu ne safara mucc nga ci, àjjana dagan na la, àjjana da nga ca tàbbi ala kulli xaal. Te àjjana ji sax nekkatul àjjana joo xam ne da ngay faatu dem ñu dugal la ca, waaye àjjana ji day nekk ci sa xol di nga koy yëg. Àjjana du taxax, du taax, du tabax. Àjjana yëg-yëg la boo xamante day nekk ci sa xol bi nga koy béggee ba faatu. Waaye nag faatu googu sax mooy comme ni ngay gëmmentoo ba nelaw rek sar ci mbégte. Waaw, ku ne xam na ne tey kurus rek di sikar wala sans kurus ngay sikar ba nelaw jël la, nelaw yi mbég am, ànd ak mbégte ngay am.
Rawatina ngay dund di wax laa ilaha illallah ba xëy jógee fi ne la dee yu ànd ak mbégte rek ngay am. Sëñ Modou foo ko fekkaan day siikar, foo ko fekkaan day siikar guddi ak bëccëg ba ci bërëbu liggéeyukaay ba, yow sax la daan bàyyi ci biir nekk ci siikar bi di sikar. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm ci yoon wi nga xamante ne bàyyam xàlloon na ko, ñëw na yaatal ko, xajal ñu ñun ñi yëpp, mu tarbiyee ñu ci, jaarale ñu ci, ñu dox ci ba fii ñu toll. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm tamit njabootam gi, njabooti boppam gi, ki ci mag ba ki ci gën a ndaw, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax amul kenn ci yéen ku mel noo xamante ni maanaam moom Cheikh Modou danaan cim wala ñun dañu naan cim. Yéen ñëpp la ñuy sant di leen gërëm, rawatina yow Allahu mii, man day maa ngi lay sant, maa ngi lay beral ak cant goo xamante ni maa la ko sant. Cant gi nag maa ngi ñaan Cheikh Moussa sant la ko, ak sa Serigne Touba sant la ko, ñëpp sant la ko, sa baay sant la ko, say mag sant la ko, say rakk sant la ko. Ndax la ma doon la wax rek, ku bëgg lu baax da ngay ñëw nangoo def lu baax. Ku bëgg lu baax da nga koy bëgg, da nga koy wax, da nga koy def, waaye nag da nga ciy roodewu, nga xamante ni lu bon loo dégg it doo ko bëgg a dégg. Yow li ngay bëgg mooy lu baax la nga bëgg rek, loolu rek ngay bëgg a dégg. Incha Allah, yàlla na Yàlla tëbb ci loolu, yàlla na Yàlla branché ci loolu ci barkeb Cheikh Moussa. Yéen ñi teew it ci média bi, Ndiamé TV, Daaru ca Kanam, Daaru ca Kanam TV, yéen ñëpp noo ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, fépp foo xamante ni ñu ngi fay jëmmal baatub laa ilaha illallah, ñu ngi fay wax Cheikh Moussa Cissé, ñun de dañu leen fay gis. Su ma yeboon yéen si yeboo ngeen xam ne yéen ñun yéen a ñu ëpp pas-pas sax ci mbir mi, ndax ñun ñi nga xamante ni maanaam ñooy kër gi, yenn saa yi am na it yoo xam ne fi, ndax fii laa leen fekk, fii laa leen fekk, xalaatuma ko woon sax, fii laa leen fekk. Nee nañ ma ñëw ngeen bu yàgg yàgg jaar daaru téere si fii. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla seen rajo, seeni télé, seeni média yii nii yëpp, Yàlla yokk ko, defal leen ko na ngeen ko bëggee, bi jaay Cheikh Moussa. Waaw, Yàlla na ci barke rek nekk, Yàlla na ci barke rek nekk. Waaw, di leen gën di ñaax it ngeen li ngeen di def nii noonu la, ndax dara warul xew ba passé ci kër gi lu am njëriñ te amuñu firndeel ba amuñu ne suñ koy nettali ëllëg duñu mën a andi lu koy témoin. Kon lii ngeen di def nii lu mel noonu rek moo tax mu baax. Waaw, loolu lépp lu ñu yëngal ci kër gi lu baax loo xamante ni mat na ëllëg ndaw ñi gis ko, moom jël leen ko denc ko, su ëllëgee ngeen wan ko waa jamono boobu. Ndax lu fi nekk lu ne ëllëg danañ ko mën a gis, bëgg a gis, lu mu tuuti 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 ak lu mu mën a doon, ëllëg danañ ko bëgg a gis. Waaw, kon nag mu ngi noonu, gën leen a góorgóorlu, gën a jàpp, waaw, te xam ne Yàlla danañ leen fay. Waaw, barke it dana am, ndax ki ngeen di liggéeyal na moom dafa am barke, mooy Cheikh Moussa. Barkeeb yonent bi la am, ndax li tax ma ne barke yonent bi la am mooy dafa am barkeeb Serigne Touba, te Serigne Touba barke bi mu am ci yonent bi la jóge. Dafa liggéeyal yonent bi, yonent bi gërëm ko, mu am barke. Cheikh Moussa liggéeyal ko, waaye bàyyi Cheikh Moussa liggéeyal ko, barkeeb bàyyi Cheikh Moussa ak barkeeb Cheikh Moussa wàcc ci Cheikh Moussa, wàcc ci njaboot gi yëpp. Moo tax gis ngeen tey am na loo xam ne yéen a koy gisal seen bopp, ku mel ni Cheikh Moussa amul ci réew mi, amul ci réew mi de. Ku mel ni Ndiamé amul ci réew mi. Mbir maa ngi dox doxin boo xamante ni amul benn sikk sàkk. Lim daan wax nit ñi di ci am xiilaa xaala, kenn weranteetu ko, leer na nañ, ñëpp a gëm gis Yàlla, ñëpp a xam fu ne nangu nañu xam Yàlla, nangu nañu gis Yàlla, nangu nañu àgg ci Yàlla. Fu mu toll nii sëriñ yi fi nekkoon di ko weddi sax ñu ngi koy faf ñoom di woote, donte xamuñu ko, donte xamuñu ko, ñu ngi koy jéem a woote wootelu. Waaye xam Yàlla moom ci laa ilaaha illallaah, gis Yàlla moom ku koy dégg, ñun li ñu nekk ndaw ndaw ci jamono yooyu rek kenn daanu ko waxtaanee ku dul kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé. Fi ne nag dem na ba àddina bi ñëpp naan ñëpp koy waxtaanee Yàlla, Yàlla. Am na ñeneen ñu koy wuyoo ñu du kër Cheikh Moussa, te Yàlla Yàlla ci kër Cheikh Moussa la dooree. Waaw, Yàlla Yàlla di waxtaanee Yàlla, liñ lay wax Yàlla, liñ lay dégluloo Yàlla, ci li ñu dox Yàlla, loolu moom ci kër Cheikh Moussa rek la nekkoon. Kon nag mu ngoog, loolu Yàlla Cheikh Moussa la ko may. Ñun njabootam gi, saahir gi ak baatin gi, maanaam taalibe ak doom yi, ñun ñëpp nañ leen xam ne am nañ may wu rëy a rëy. Waaw, ànd ak Cheikh Moussa may la, ànd ak Cheikh Moussa loolu yombul ci jamono jii ñu nekk. Waaw, ndax moom ci saahir loo koy gëmee, ci saahir loo koy toppee. Kon su Yàlla dogalee nga topp ko, yow jàppal ne yow ku am ngëm nga, te ku am seetlu nga, te ku bàyyi xel Yàlla nga. Ndax Cheikh Moussa ku bàyyiwul xel Yàlla doo ànd ak moom, ku dul wër Yàlla doo ko gis, doo ko xam, ndax moom ci yoonu Yàlla yi lay dox. Su fekkee yaa ngi wër leneen lu dul Yàlla, doo mos dajeek moom. Yéen ñuy wër Yàlla rek ay dajeek moom, incha Allah. Kon yow képp ku jokk ak ku mën a doon ba léegi nii, képp ku jokk rek jàppal ne yow yaa ngi ci tànk Yàlla, daje nga ak waa ji.
Incha Allah di nga yegg ci Yàlla. Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Latif Karim Moxsi Qahar Basitul Wahab, la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fan wu gudd ak wér gi yaram, aaju yu faju, laal mu sotti, jublu mu barke, doole Allahu, barke Cheikh Moussa. Xol bu sedd, xel mu dal, yaram wu féex, Yàlla ñu ko Yàlla defal ci barke Cheikh Moussa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun wa salaamun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Seytaani rajim wa bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV, fu ngeen mënta nekk, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen màggal. Loolu ngeen gis suba ba tey Ndiamé TV di leen ko wan, mooy li nga xamante ni tey moo amoon fii ci Sokone, ci bis bi nga xamante ni ñu ko jagleel Serigne Modou Fane Cissé, di ko ci fàttaliku, di ko ñaanal suñu Borom yokku leeram te taaf ñi ci barkeem. Looloo waral ñu jóge ko Dakar ñëw fii ba Sokone, wan leen lépp li nga xamante ni tey moo xew ci bisu ñaan gi. Ñu ngi sant mboolem njabootu Serigne Modou Cissé saayiratan wa baatinatan. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni kilifa yi suba ba tey moom leen fi yëkkati ci kër gi, lu ci mel ni Cheikh Adama Cissé, moom mi nga xamante ni tey moo fi jiite njabootu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru, Serigne Modou Sakhir, Seydina Omar Cissé, ba ci Baye Essa mi nga xamante ni moom ngeen mujjee dégg kàddoom léegi. Ñoom ñëpp di njabootu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru, ñu ñëwoon fii ci Sokone ànd ak njabootu Serigne Modou Cissé gi saayiratan wa baatinatan, di ñaanal seen wayjur bu góor di Serigne Modou Fane Cissé ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru. Ñi ngi sant nag mboolem njaboot gi, di ci jiital Baye Allah, ñoom sëñ Moustapha ak mboolem njaboot gi daal yëpp. Waa Ndiamé TV ñu ngi leen di sant te di leen gërëm bu baax. Di sant nag suñu yaay booy, wax dëgg Yàlla, soxna Jukko Faana, wax dëgg Yàlla suñu teewaay fii, Yàlla ci moom la ko jaarale. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, mu doon jigéen ju mën góor, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Soxna Jukko, boo ko gisee mii dem rek, wax dëgg Yàlla liggéeyal Cheikh Moussa rek moo ko ñor. Saa su nekk ak jamono bu nekk, lu jëmale liggéeyu Cheikh Moussa bi kanam rek, ci loolu lay dox, ci lay wax. Yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di seetaan Ndiamé TV, lii mooy li nga xamante ni tey moom leen leen andiloon fii ci Sokone. Di leen jox dig daje ci yeneen jotaay yi nga xamante ni ñi ngi xew ci kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru. Di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.